Nga déggee nouvelle bi di Karim nekk activiste boo xam ne rek ràññee woon nañ ko ci xeexam li nga xamante ni rek moom dañ doon xeex di projet boobee, ñu gis ni nag tey daal dinañ ko yóbbu ca loxoy yoon gannaaw nag lettre bi nga xam ne rek doon na ko wax. Fi ñu toll nii nag, Khalil, ba nga déggee information bi déjà, lan la la def?
Bon, Karim de Ndeye Astou, dama yaakaar ne xeex day am njeexital. Wala booy xeex dara, da ngay toll foo xamante ne un bon jour nga toog nag xam ne la ma doon xeex, peut-être gagné naa ci lii, jàpp naa ci lii, def naa ci lii, wala maa ngi ciy toll fa nga xamante ne da nga am satisfaction ci la ngay xeex. Mais avant ñoo wax ci li nga xamante ne moom moo di lettre boobu mu daal di déposé, mooy que ne ba Karim dalee xeex ba tey, man gisaguma mu am satisfaction ci la muy xeex. Te man dama jàpp ne loolu du combat. Ba jàpp ba jàppee benn affaire di xeex pour lii, da nga toll foo xamante ne da nga jàpp ne man la ma doon xeex am naa ko, wala am naa yaakaar ne la ma doon xeex peut-être mën naa ci arrêté nii parce que li ci des dana ci soppeeku. Waaye mënoo am benn position bi kese en tant que responsable, en tant que ki nga xamante ne peut-être père de famille nga war a leneen ak leneen nga am ay yeneen ak yeneen yoo xamante ne tey jii war nga koo mën a dox, war nga koo mën a taxawee, war nga koo war a mën a def leneen, amaat yeneen position ngir Sénégal, ngir sa askan, ngir sa famille. Mais à chaque fois mënuñoo comprendre activiste la benn rôle am mooy que ne na nga génn wax lii, ñu tëj la kaso, nga génnaat wax lii, ñu tëj la kaso. Bu yàggee kenn du xam li ngay xeex lan la, kenn du xam li ngay xeex lu muy nuroo lan la. Mënuñu gis à chaque fois.
Dafa war a doy kon.
Waaw, xeex peut-être mooy li ma xeex day am foo xamante ne fa lay yem. Boo xeexee ba jàpp ne peut-être agsi naa fii, wala la may xeex peut-être lii du neex a gagné wala mënuma ci dara, nga am yeneen position, nga am yeneen stratégie ya ngay xeexee. Mais mënuñoo jàpp à chaque fois kaso ga kër ga, kaso ga kër ga, bu yàggee kenn du xam la muy nurool. Tey jii mu ngi duggaat ci ay questions yoo nga xamante ne dafa compliqué ci wàllum terrorisme. Foo gis ndaje tey jii nii mu am ci diggante réew ñi, ñu ngay waxtaane li nga xamante ne moom mooy terrorisme, nañ koy xeexee, nañ koy defee. Mu nekk benn point bu sensible ba nga xamante ne tey jii nii ku nekk am na loo xamante ne ñun ñoo ko war a moytul suñu bopp. Mooy li ma lay wax nii, loo xamante ne dafa sensible, loo xamante ne ay yeneen ay état sax dañ ciy daje di ci liggéey. Woo yow waroo wax ne damay xeex rek, activiste la, di jëm ci ay question de sensibilité yi nga xamante ne nga koy yëkkati, di ci tudd ay ñi nga xamante ne tey jii li luñ gënal mooy que ne ñu raffermir wala ñu gën a xoolaat suñuy nekkin, gën a rataxal diggante yi, waaye tamit gën a ñongal suñuy sécurité suñuy diggante. Nga génn di waxaat ay yi nga xamante ne amoo ca preuve, amoo foo ko teg, amoo loo ca wax, rien que pour contester, parce que nitu dëgg la, activiste la. Bañuñu ku ñu xeexal, bañuñu ku xeex, bañuñu ku xeex ngir dëgg, bañuñu ku xeex pour Sénégal. Mais dafa mën a dafa am fooy toll. Li ngay xeex da nga koy évaluer ndax maa ngi ciy avancé wala maa ngi ciy arrière. Mais mënuñu comprendre.
Da nga jàpp ne da ciy arrière moom Karim?
Man gisuma ci njeexital li muy xeex ba tey jii nii, parce que booy xeex à un moment donné da ngay naan lii ñoo ko fi xeex, jëlee nañ ko fi. Waaye xeex waa nga am satisfaction tuuti, waaye chaque jour xeex, chaque jour xeex ci li nga xamante ne liñ ci gën a yéeme mooy boo génnut bu yàgg nit ñi liberté provisoire nga ciy nekkaat ay weer, nga génnaat ci waxaat loo xamante ne demaat duggaat kaso. Nit day toll foo xamante ne ci âge sax laay wax. Gis nga ñoom fu malaat ñii, dañ leen fee tëjee tëj ba sonn. Mais moom gis naa ko ci benn ndaje bi ñuy waajal élection yi. Dafa taxaw ne liñ may tëj fa may toll ci sama famille, dootuñ ma tëj. Du question ko ne dootuma xeex, waaye dinaa xeexe yeneen stratégie yoo xamante ne kenn dootuma ci fekk si ñu may tëj ci ay xeex, ñu may yóbbu ci samay famille di gis loolu. Samay man weesu naa foofu. Nit da ngay foo xamante ne tey jii da ngay dépasser loolu. Parce que nag boo tolloo ci jeune, mën ngaa xeex ci xeex ya nga xamante ne peut-être ñu lay ciy tëj di la génne, mais boo amee fooy toll ci wàllum responsabilité lay wax, ci wàllum responsabilité familiale ak leneen ak leneen ya nga war a taxawee, war nga mën a changer position ya nga xamante ne moom ngay doxalee. Du waaye du question xeex boo nar a xeex, boo génnee wax lii ñu tëj la kaso, boo génnee waxaat lii ñu tëj la kaso. Man yaakaar naa ne loolu nag du xeex ba nga xamante ne fa lañ mën a toll, parce que la ngay xeex bu fekkee ne da nga génn nii jàppaat la tëj la kaso, daa mel ni fa la yem, kenn dootu ko continuer, kenn dootu ci waar. Jot na nag mu changer stratégie, beneen xeex ba nga xamante ne tey jii nag Karim ak man mosumaa gis lu koy satisfaire. Te loolu moom lu ma jaaxal la ci moom. En tout cas daal war na mën a xoolaat position bu baax a baax.
Mosoo gis lu ko satisfaire. Am na ci ñoo xamante ne xale dañuy wax ni moom Karim yëkkatu fitna la, day nekk ci benn information boo xamante ne daanaka waxtaane woon nañ ko ba jàll ci, mu daal di ko soulever waat. Heure bu ko soulever waatee rek, li nga xamante ne tey jii mooy njeexital, comme li nga wax, duñ ko ci am.
Loolu mooy li ma doon wax rek. Te boo koy seetlu parfois muy wax dafa mel ni que moom moo gën a xam ñëpp. Li muy wax moo ko mu gën a maîtriser ñëpp, moo ëpp nit ñi ñëpp fit. Te question bi du loolu. Guy Marius Sagna ngi nii ak ñeneen ak ñeneen ñu ngi fi ci ay activistes.
Tey jii nii du question que dañ laa war a yóbbu kaso rek moom mooy activiste. Leneen ak leneen, beneen communication, yeneen ak yeneen stratégie ñu ngi fi. Yow ba nga dalee xeex ba tey jii nii, ñëpp xamee la ci wàllum rôle activiste. Yow mënoo war a mën a yem nag ci wàllum wax. Tey ñu yóbbu la kaso, suba ñu bàyyi waat la, génn génnaat wax. Loolu moom vraiment, bu fekkente ne nii la nar a jàppee xeexam, du ci gaaw a am satisfaction de. Te et puis doy na sax vraiment, vraiment de asu.
Doy na. Tonton Fall, Karim daal dinañ ko yóbbu ci garde à vue. Mu mel ni rek Khalil am na ay kàddu yoo xamante ne yëkkati na ko. Nan nga jàngatee ay kàddu?
Ah, bu ñu ko yóbbu garde bi, dañ koy bàyyi. Man je suis avec Karim. Waaye c'est-à-dire que koo xamul nag, ambassadeur bi moo toog ni ñoo jàppale rebelles yi ba ñu rey Maliens yi ñëpp, loolu moo ko wax. Boo xool suñu ambassadeur, suñu ministre des affaires étrangères, da ko convoqué sax, laaj ko explication. Am na am amul?
Am na.
Waaw, mais kon kay wax ji leer na. Est-ce que sénégalais dañu war a toog un délinquant nekk ci réew di joxe alal ñuy rey ay nit, duñ ko woo? Mais booy bi dafa juum, fi mu def cible moo juum. Warul dem ci ambassade bi. Mais li mu def loolu la war a def. Ñaar la war a dem. Ñaari objectif la war a def. Benn bi da war a dem ci ministère des affaires étrangères, def manifestation foofu ni nañu génne ambassade bi. Mënam na ko, lu amee na ko. Demande autorisation, dem marche en face du ministère des affaires étrangères, ni ko moom kii mënatul a nekk Sénégal parce que kii yàqkat la, perturbateur la. Wala mu dem ci nu mu tuddati, comment ça s'appelle, mu yaa dem ci préfecture, déposé fa démarche, dem ci préfecture jox ko lettre bi. Lettre mooy préfet moo yóbbu lettre bi ci ambassade bi. Da ko jox préfet, da koy jox ministère des affaires étrangères, ministère des affaires étrangères yóbbu ko ci ambassade bi. Mais warul dem ambassade directement. Dama dégg, mais li mu def, man c'est le soutien, parce que mu ñu nekk nga nekk ambassadeur ci benn réew, ñaari réew di am problème, ngay jël ay rebelles yoo xam ne bokkuñu fenn, di leen jox doole pour ñu tooñ Mali. C'est-à-dire que bu ñuy ah balaa amee nit ki. Et puis teel na lool mu bàyyi xeex bi moom. Oui, Nelson Mandela ñaata at la xeex? 27 at lañu ko tëj kaso. Dama ne boo amee ay principe, am ay engagement, ñu jàpp la kaso sax nga bàyyi, amoo engagement. Koo nga tudd léegi, du ma tudd turam, ñëpp xam ne partenaire Macky Sall la. Li mu def noonu la war a def. Ñëpp xam ne ni Fou Malade Macky Sall doon liggéeyal. Biñ ko jëlee, xoolee bi ñu ko jëlee, xoolee ni ñu ko jëlee yóbbu ko conseil de la République.
4 jours.
4 jours ñu yóbbu ko conseil de la République. Daa am ku sañ te wax sañal. Ñaata frère la am ñu nekk ay ministre ci gouvernement Macky Sall? Ñaata directeur seen rôle am ay ministre ci ay frère di gouvernement Macky Sall? Kooku il n'a absolument rien à nous donner.
Fou Malade ci boppam.
Fou Malade.
Ah, moom ñu foogoon ni moom dëgg lay xeexal.
Non, dama ne man dama am lu Dama ne ñaari frère ñoo nekk ministre. Benn frère nekk directeur général. Ñu jël ko ñetti fon jeex ci bi ñu nommé ko. Nga loolu hasard la.
Ah.
Est-ce que moo fi ëpp xam-xam? Est-ce que moo fi gën a nekk sénégalais?
Loolu tamit c'est à revoir.
Gis nga li am.
Waaw.
Dañuy def ay erreur ci nit ñi. Ndax moom fi mu dem lu wërta dem, loolu mën naa ko daa ko ci balaame, il a eu tort. Ambassade du n'importe qui mooy dem di fi dugg comme ça di manifester. Mais waroon dem ministère des affaires étrangères, waroon mu dem ci préfecture déposer, manifester foofu ne leen ànduñu ci lii, kii ne génn réew mi. Te man souci pour mu génn réew mi, te li mu def dafa garaaw. Xanaa xamul Sénégal ak Mali man ci am problème. Sénégal ak Mali mën nañu am problème, parce que ku xeex Mali te biir nekk biir Sénégal xeex Mali wala mën naa mën a nekk.
Déedéet.
Yow nekk nekkul nga nekk ambassadeur, ñëpp dégg nga def nga ni ñun ñoo jox moyen délinquants yi pour ñu tooñ Mali, ñu rey militaire malien yi. Moo ko wax non, ñëpp dégg nañ ko ba suñu ambassadeur, suñu ministère affaires étrangères convoqué ko, wax ak moom. Ce gosse a fait une erreur, mais c'est un gosse à encourager. Man loolu laa gëm. Et puis musul ñàkk combat.
Ah, Khalil nee na musul ñàkk combat.
Non, attends, Musul ñàkk combat. Man c'est un gosse que je connais. Musul ñàkk combat, dafa ay principe. Am na xam bu ko meloon, lu mu bëgg dina ko am, mais du genre boobu. Dafa am lu mu gëm. D'abord dañu booy bi dafa jàng alxuraan. Dafa gëm Israël bii bëgg dem doo moo def marche. Ni li Israël li ñu def nañ ko bàyyi.
Gis nañ ko.
Fépp fu af diine am problème dafay taxaw, nañ ko nangul. Te moom du ku ñuy jënd, du ku ñuy imposer. Yaa may dégg? Xam nga lii mu def nii, bu fekkee da nga far rek da nga naan dañuy yàqal, mais yàqaluñ, dañuy dimbali, parce que ambassadeur bi dafa war a génn réew mi. Luñ la mën a wax, ambassadeur bi dafa war a génn réew mi. Et puis boo xool li mu bind nii, yemu ci ambassadeur bi, ah. Armée française bi ci la bokk. Yooyu yëpp la wax nañu génn. Te man je suis pour ba may xeex pour ñooñu génn réew mi la, ñi bëgg a yàq réew mi génn réew mi. Ambassadeur bi bu fekkee ni day ambassadeur France Sénégal moo dem l'Ukraine def ko fa, du fanaan l'Ukraine. Billaay, lu ma wax lu leer la. Bu fekkee ne ambassadeur France moo dem l'Ukraine wax ci def lii Russie, defal ko Russie, du fanaan l'Ukraine. Man maa la ko wax. Kon pourquoi nit def na erreur? D'accord naa nit def na erreur, Te fi mu dem fii, cible am du cible am.
Ki mu laal war ko woon a laal.
Dama ne ah.
Neneen la waroon a jaax.
Fa mu jëm la waroon jëm. Daa war na yem ci Sénégal. Amoon na droit def benn marche, ñëw ministre des Affaires étrangères ni ko kii bëggatuñ ko gis ci réew mi parce que yàq la, day tax day yàq réew mi. Te puis ku yàq diggante Sénégal ak Mali, yàq nga réew mi. Lu leer laa la wax. Diggante Mauritanie ak Sénégal, koo yàq, yàq nga réew mi. Diggante gi Gambie ak Sénégal, koo yàq, yàq nga réew mi. Man lu leer laa la wax, man du ma waxantu. Daa am lu ma teg ñi réew yooyu. Bu Sénégal amee tranquillité, ci ñooñu lay dépendre. Jàmm ji Sénégal am, ci ñooñu la dépendre. Am na xam buñ ko wanee, buñ ko mënee ak ñoom, jàmm tu am Sénégal te duñ ko Sénégal loolu tax koo jóg. Kon nañ fexe ba ñu xam ne groupe gu sànkar gi nekk Sénégal di yàq sànq ku mel ne l'écrin la, dafa war a génn réew mi. Mais booy fi mu teg tànkam moo baaxul. C'est un encouragé nag, parce que kii li mu wax nii dafa garaaw. Ku ko tuutal mën nga am problème, parce que boo fàttali ko, man j'ai entendu les Camerounais, débat bi Cameroun la ëpp doole, parce que Cameroun moom dañu contre France te contre Sénégal. Cameroun dañu contre Sénégal parce que dañu bëggoon Sénégal bokk ci alliance bii. Sénégal du ci bokk, Sénégal dafa neutre. Cameroun, boo demee ci débat Cameroun yi, man léegi damay participer ci débat yi, mais da ngay yéemu ci àdduna. Sénégal la ñu bañ. Waaw, ñu mel noonu ñuy pousser ñooñu pour ñu taal réew diggante ñu am problème ak Gambie ak Guinée ak Mali.
Mali.
Est-ce que un délinquant ñëw fi, un ambassadeur def lu mu war a def, waruñu dal ci kawam?
Ok.
Dañu war a dal ci kawam, ñu encouragé ñu dal ci kawam. Même boo ko mën nga encouragé ko, man loolu laa gëm.
Loolu nga gëm.